Allô?
Oui, bonjour.
Bonjour.
Oui, je suis vraiment fâchée.
C'est qui?
C'est Cindy, la personne morale Cindy.
Ah, c'est Sindiély en personne qui appelle comme ça.
Parce que je suis pas à la besoin di woote ci ay télé ñu may 25 000 francs wala 10 000 francs. Je suis vraiment désolée.
Mais Sindiély, il y a beaucoup de filles qui se prennent pour toi, Sindiély.
C'est l'usurpation de fonction. Parce que Cindy, non seulement c'est la fille du président Wade, mais aussi c'est une forte personnalité. Pourquoi ñu dugg di utiliser sama tur di ñaan xaalis? C'est pas normal, je suis pas d'accord.
Ouais, mais Sindiély, maintenant, qu'est-ce que tu comptes faire quand maintenant beaucoup de filles se prennent pour toi, alors que toi, tu n'es même pas au Sénégal?
Parce que man dama am fulla, am fayda. Man soxla ma dépense, ki may jox dépense moom may jox dépense ba mot sëkk.
Déedéet, mais yow Sindiély, xam nga da nga yabaate, yabaate weesuwul nekkoo Sénégal bëgg a woote ci télé bi di teesante ñu lay toppandoo, loolu sa yoon mboru cee nekk nag.
Ma ne yebaate weesuwul jigéen di wax góor di ko tontu yàlla.
Mani Sindiély nga may mani xam wuy ma xam nga.
Man ci man ngay jëlante ak man. J'irai jusqu'au bout ak yow ba ko mu yem.
Déedéet, mais pànk bi ngay jaayee ma naqari. Man boo ma woowoon ci jàmm, boo duggoon ci jàmm ma dugg ak yow ci jàmm, mais pànk bi nga may jaay ma sama ak man mii ne ci réew mi.
Man de ma ne man ki ma pankanteel mu ngi seen télé boobu, moom laa bëgg ci xol, moom laa bëgg ci nii.
Kan la?
Mooy kan?
Moom Kouthia la.
Moom Kouthia la nopp.
Yow ko nopp.
Kouthia.
Yow koo nopp, yow koo nopp.
Man kenn laa nopp, je pense que c'est l'occasion ma wax ko ñëpp gis ko. Bu dul Kouthia amul keneen koo xam ne bëgg naa ko sama àddina.
Waa Sindiély.
Waaye Kouthia mi ngi pénitentiaire.
Kouthia mi nga nopp, Kouthia mi nga nopp, Kouthia mi nga nopp du la bégal fajar gi, man maa lay bégal. Da ngay yeewu fajar di ma seetaan ba pare woo ma. Yow musoo woo Kouthia ci émission am en direct comme ni nga ma woowee.
Soo gisee ma woo la, c'est parce que dafa am ku dugg jël sama tur ne c'est Sindiély, nga texal ko parce que c'est Sindiély.
Kooku nag ngay defanteel, kooku nag ngay defanteel. Moom mu ngi toog këram di seetaan, maa koy defanteel ba mu saf, ba mu saf Dakar, saf lingom, saf paañ.
Wuy.
D'accord, yow lii mi sax Afrique la nekk, waaye am na ñun tamit loo xam ne dafay saf Europe. Dinaa ko def ba mu saf moutarde, saf saf, ba mu saf olive, ba mu saf champignon, concombre.
Ba mu saf champignon.
Sindiély, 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 Sindiély.
Oui.
Est-ce que xam nga man xam naa fi nga ne. Wóor na ma ni maître Madické Niang nga nekkal. Bu ngeen nekkee comme da ngaa am fit, passe ma sa avocat ma wax ak moom.
Gis nga, avant ma di wax yooyu yëpp, dama bëgg nga xam sa bopp laay wax. Man je suis pas kii koo xam ne dañ may wax Dakar ak sax man am na concombre, am na oliva, kani ak je suis pour.
Waa léegi da ngay jaay dang lamine, passe ma Madické pour ma woon la ni ragalu ma sax ñi nga nekkal, Sindiély.
Salaamaaleykum.
Ah, tonton Madické.
Waaw, da ngay maslaa rek, xale la, wax dëgg yàlla dafa woote léegi.
Waaye dafa yabaate ndax warul dugg ci télé bi di defante ak man.
Waaw, nga xam ay seex ci xale la. Mbëggeel ak cofeel moo ko jàpp ci Abou Bilal. Bu xëyee te déggu ko war a gis ko am jàmm. Kon da nga ko war a defal, da nga ko war a masawu. Waaye waroo xëy di defanteeg moom di ko toroxal noonu, loolu war a ko def.
Waa mais maître, ku may dégg noonu ci suuf, Cissé Lo.
Parce que Serigne Touba.
Waaye yow Cissé Lo, looy def foofu? Looy def kër Madické?
Ma ne.
Ah.
Bi ma Sindiély wane lettre bi, dama sama àdduna da lettre baa ngi nii, moom la ko Abou Bilal bind, mu ngi nii mu tiit. Parce que Serigne Touba, boo gisee ni ko Abou Bilal bind ci lettre bi, ku ñëw di ko ñaan Day bañ.
Bravo.
Ma ne mun naa man ma ne Pape Cheikh.
Mais si mais yéen kon yéen ndekete ñun ngeen di nax, da ngeen di xuloo xuloo kaw, ndeke ci suuf yéen ay ànd.
Ma ne Kouthia musuma xuloo ak moom ci suuf ak ci kaw, damay def ak moom lu baax ci suuf ak ci kaw, mais pas di xuloo ak moom. Dama ni Pape Cheikh.
Waaw.
Écoute-moi la lettre que Kouthia m'a écrite pour tax ma bëgg Kouthia.
Lu tax nga bëgg Kouthia?
Bonjour mademoiselle Sindiély Wade. Taille fine comme une baguette de pain. Démarche présidentielle, regard sincère. Kouthia m'a écrit dans la lettre, Sindiély, je m'appelle Samba Sine. Et pour dire mon nom, il faut passer par ton nom, Sindiély. Sindiély. Et je vais dormir dans ton lit, comme ton nom l'indique, Sindiély.
Je sais que tu as beaucoup de garde-corps, mais pas un garde-cœur. Et je suis prêt à garder ton cœur dans les 24 heures qui suivent. Oh Cindy, ton père est un libéral.
Mais Sindiély
Libère, libère ton cœur dans le monde des libéraux. Oui.
Kouthia. Alors Kouthia, yow plaisir la ci sénégalais yi di la dégg à chaque fois. Ñu ngi lay béggee. Je sais que comme beaucoup de sénégalais, Yeewu Leen mooy sa matinale, Yeewu Leen moo tax nga yeewu fajar gi di seetaan télé, n'est-ce pas Kouthia?
Waaw, maa ngi nii di ko seetee benn maa ngi ko seetaanee benn dëkk bu ñu naan Passy bi. Maa ngi nii ci yoon bi di pare pour ñëw.
Waaw.
Waaw, maa ngi ci yoon bi pare pour ñëw, mais vraiment émission la boo xam ne Passy.
Ban dëkk nga nekk?
Passy.
Passy.
Waaw.
Ah, kon ci yoon bi nga nekk di woote di ñëw.
Ma ni xoola Bouba Ndour nee na bu yeboo nga teel a ñëw bëgg a nar a tardé tax ngay wax ay yàgg xaw ma ban dëkk.
Waaw kay, maa ngi koy déglu ci rajo bi nii.
Ci yoonu Passy.
Mais Pape,
Bouba Ndour mu ngi ci ginnaaw nag, dégg nga?
waaw, ma ne Pape.
Waaw.
Vraiment maa ngi leen di remercier, di leen féliciter seen équipe. Vraiment boobu ba léegi nag yàlla def na gisante guñu, mais yal na la yàlla defal jàmm, ndax ni nga ñëwee ci bi nee nañ lépp lu tàmbale ci bisimilah rek ca mujj ba alhamdulilah la.
Amiin.
Te yaa ubbee ci bisimilah, te yaakaar naa ne télé bi saa yu tëj ci alhamdulilah lañ koy tëjee, ndax ci bànneex lañ koy tëjee.
Amin.
Waaw.
Wallahi.
May delluwaat di gërëm, c'est pas l'occasion, mais yéen ma ko may bu baax Bouba Ndour ak direction bi. Lu tax? Parce que dafa am loo xam ne ça fait 4 at ñu koy topp pour am ko. Yàlla ñu koy soog a dimanche ñuy soog a am rediffusion Kouthia, heure boo xam ne grande grande écoute la. Vraiment mu nekk mbégte boo xam ne partout dans le monde woote nañu ne loolu daal mooy li nga xam ne mooy innovation bu am ci 2014 bi, mooy rediffusion Kouthia samedi dimanche de 10 heures à midi.
Ah.
Vraiment Pape Cheikh, loolu mooy Kouthia liggéeyal mbaa nga dee. Parce que doo fa nekk ci di def loo xam ne boo ko seetaanee tey seetaanee ko suba dem sax.
Wallahi.
Kon on est obligé di liggéey par la force. Te yow ñu ngi lay gërëm, di gërëm équipe bi nga toogal, ñu baax na nga toogal nag.
Merci.
Dale ko ci Mado, dale ko ci Maymouna, dale ko ci Exlider, dale ko ci ñi fa toog ñëpp, parti ko équipe bu baax nga am ñoom ñëpp seen xol rafet.
Mais yow Kouthia, man li may faral di wax rek, ah, di ko wax, xam nga dëgg-dëgg léegi réew mi dafa yaatu. Mais yow ñi nga xamante ni ñooy liggéey ak yow di la fekk nga am sa équipe de production, am sa rédaction bopp ci comédien.
Waay waay.
Xam nga léegi sama classe gi dañuy toog rek def yëfi doof, wax waxi doof, yaakaar ni ñoo ci ne. Mais dafa am professionnalisme boo xamante ni dafa nekk ci yow benn. Ñaareel ba dafa am li journaliste di def da nga koy def. C'est pas pour rien fu borom xam-xam yii nga xame ni seen xam-xam màcc na ci wàllu journalisme, fu ñu toogee sargal la, c'est pas pour rien. Mais yow da nga yóbbu comédie ci beneen level. Liggéey bi nga xam ne da nga koy def, da nga ko professionnaliser à un point boo xamante ni Kouthia du improviser.
Ko war a invité nag.
Déedéet, déedéet.
Lu mu def da koy travailler.
Di nga peinture sa bopp, di nga dugal sa bopp ci ndox ba sibiru. Kouthia dina naan lu mu warul naan ba feebar. Lu leer laay wax.
Billaay.
Bu xëyee comme ni journaliste yi di demee réunion de rédaction, noonu ngay demee réunion de rédaction très tôt, c'est-à-dire émission bi bu dee 6 heures, bu doon man la 6 heures moins 2 laay ñëw taxaw wax waxi dof ak li nit ñi waxtaane. Di nga jënd journaux, di nga préparer, di nga xool L'Observateur, di nga xool France 2, xool TF1, xool RTS, xool TFM, xool li gars yi di def lépp, nga def ko melting pot, jox sénégalais yi loo xamee ni musuñu ko gis ci wàllu comédie, tubaab bi sax mënuñu ko.
Pare yére yi.
Gàcce ngalaama yow.
Dëgg la de.
Man daal kontaan naa Pape Cheikh ci lu baax li nga ma wax. Yal na leen yàlla defal jàmm yéen ñëpp.
Gàcce. Non, li ma la wax du lu baax sax, dafa di li am.
Waaw.
Boo gisee nen da nga naan nen a ngi.
Moom la jëfe de. Dëgg la. Te bu ñu manqué matériel sax, moom mooy jëndal boppam.
Waaw.
Ouais,
Kouthia dina ñëw indi perruque. Bu demee ba tukki, la première chose bu muy def mooy jënd matériel boppam.
wallahi.
Ñun maquilleuse yi dinañu jox matériel, dinañu jox perruque, lu ne dinañu ko jox.
Ouais,
Ba pare da lay aviser tout le temps la veille pour ne la xalaatal ci la nga ma nar a defal, ci li ma nar a def tey.
il fait une fierté.
Waaw.
Donc vraiment, ovation.
Et Kouthia, xam nga lu tubaab wax?
Waaw.
Tu fais une fierté.
Certes.
Non, kontaan naa trop li ngeen ma waxal tey, vraiment dama ci bëgg. Yal na leen yàlla defal loo xam ne yal na leen ay kilifa yu mag seedal lu loolu, parce que yéen da ngeen baax. Li ngeen def nii vraiment mooy wane ne ñun
Ami
Amin.
ñoo bokk ndey, ñoo bokk ay fii daal. Man dama kontaan ci TFM tey, laa gën a kontaan ci TFM, parce que lii nii émission jàmbur ñu jël la ci dugal la ci nga war a jàll ci ngoon si, ñu ne la la ngay def ci ngoon sa pare nañ pour suba si nga ñamal ci gars yi. Lii mooy wane ni da ngeen am cœur ouvert.
Wallahi, dañoo waxal yàlla,
Pape Cheikh, kay ma wax la dara.
Kontaan loo mooy
dañoo waxal yàlla rek.
Gis nga bu kontaanee ak mun a compalaate.
waaw.
Waaw.
Kouthia, tey naa la xaar.
Non, kontaan naa yéen ñëpp, yal na yàlla defal jàmm yéen ñëpp, vraiment kontaan naa.
Amin amin
Amin Kouthia, ñun tamit kontaan nañu, ñun tamit kontaan nañu.
Ki nga xam ne nag moo fi émission dimanche bi, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Kontaan naa ci yéen, maa leen gën a kontaan. Yàlla ngeen am jàmm, yàlla na yàlla may ay milliards, yàlla ngeen di am xaalis chaque jour, di am ay xaalis, di am ay xaalis, di
Ami ii bëgg na.
Amin.
amin.
yàlla di may ay xaalis du Bëri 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 bëri. Mais vraiment yoon bi dafa sori na quoi, yoon bi sori na Passy nii, xam naa
Amin, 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 amin,
Ah Pape Cheikh,
pour ma tey danaa force pour ñëw tey nii quoi, mais vraiment sori na yoonu Passy bi, sori na, sori na, non,
amin.
xel mu bëri la bay def chèque ngay naan
sori na.
Kontaan nañu.
amin ni.
Léegi sama tur Samba Sine la pour 25 000 yi.
Ah ok, waaw, d'accord. Léegi kon Samba Sine, BMW may na la 25 000.
25 000.
Eh kon Kouthia, ñu ngi lay jox rendez-vous tey ci ngoon 6 heures pile ah. Inch'Allah ñu àndandoo ak yow ci Kouthia Show.
Inch'Allah.
Et puis li ma wax loolu moo am. Moi, je l'ai trouvé en préparation de son émission. Voilà, day def ay recherches yu am solo yu rëy.
Il fait énormément de recherches. Ouais. Et tout l'intéresse.
Et la plupart de ñi bëgg a def comme li muy def et tout, dañu yombal affaire bi. Ah, da ngay gis sax kuy def une émission sérieuse, un journaliste du ko préparer comme ni Kouthia di préparer.
Ouais, duñ ci def. Absolument.
Donc ñun, on a trouvé opportun de l'appeler ce matin. Non seulement daf leen di permettre yéen ñii seetaan ngeen passer une bonne journée, parce que ku ko dégg reetaan, mais en même temps
Et puis c'est un dénicheur de talent.
Oui, ça moom il a
voilà. Il y a beaucoup de talent yu nekk ci télé bi.
Talent rek la xam quoi. Il y a beaucoup de talent yu nekk ci télé bi.
Kouthia moo leen casting.
Moo leen casting, defar leen, andi leen, ñoom ñëpp bëri nañu.
Moo leen casting quoi. Voilà. Voilà. Donc comme li ñuy faral di ñaan rek, yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, musal ko ci ndogaan ak pakk ak lépp luy fële, waaye musal ko ci suñu jinne ji ñu tuddee mbotaan.
Amin. Mbotaan.
Mbotaan ko ragal.
Voilà, yàlla na ko Yàlla musal ci mbotaan moom Kouthia. Ba ci kanam 6 heures.